Li abihi, ba mu waxee papaam, wa qawmi, ak ndigam, ne leen: maa taabudun, lu ngeen di jaamu? Waa kër papaam, xam nga lu ñu xewal? Sant Yàlla, sant ko nañ ko war a sante, jël ay ndënd di tëgg di tëyëx ne loolu la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu jaamu Yàlla? Ñëw ne dañuy màggal juddug yonente bi, di fecc, ay mag yu bejjaaw weex tàll. Waaye sëñ bi, yéen a yab yonente bi. Ah, fecc, ay mag di fecc, du ñu fa tudd yonente bi. Yonente bi la ñuy def guddeem, doo fa dégg yonente bi. Bàyyi diw, bàyyi ma Samba, bàyyi ma Paate, bàyyi ma Demba, bu bët see ngay dégg lii yonente bi la ñuy célébrer juddoom. Ay sëñ bi, nit ñi dañuy nax rek. Boo waxee ñu naan dafa tàng ak li muy wax dafa keeg, mais boo ko seetloo, xool li xew léegi nag, Yàlla daf ñoo dimbale nag. Internet moom, lu waay def dañ koy denc, xëy xëpp ko ca. Waaw, sànni ñoo gis feccu gaay ak ya gaay doon def. Boo ko xoolee nga xam ne ñii dañu waxum wax sax yàpp yonent bi, mais seen bopp la ñu yàpp. Ibrahim ñëw na fekk nitam ak mbooloom, ne leen: maa taabudun? Waaye yéen, lii ngeen di jaamu, bant yi ngeen fi teg nii, yatt teg, loolu moom lu tax ngeen di ko def? Man Ibrahim, boo ñëwoon Sénégal xam ñun amuñu ay bant de, waaye ñu nuru bant la ñuy am. Dañuy toog ci chaise yi nii comme bant, ne cell nii nag la ñuy def.